Akhenaton.
Ndeysaan.
Suñ 37 milliards yi ngeen lekk. Jean Michel ak Sonko. 37 milliards yi, nu mu demee? Affaire yi 37 milliards ASER yi, lan nga ma ci mën a éduquer, ma xam ko, ma comprendre ko?
May ma dolli la beneen pouvoir bu assemblée bi am bu rëy rëy, après ma ñëw ci 37 milliards yi.
Pareegoo assemblée ak ni ba tey pareegoo assemblée.
Gannaaw bu ma la waxee doole bi Lii ci benn pàcc rek laa la wax. Am na fukk yu fa nekk yu bari yoo xam ne benn bi dong laa la jox ak li mu leer yëpp benn dong laa la jox.
Nag Jaw nga waroon a sant, njaween yi ñu ne yow Jaw nga waroon a sant.
Ah, njaween yi, xam nga ñoom dañoo foqale, dañoo mën a lekk loo bokk ñoom li lekk ko. Moo tax Yàlla na ma Yàlla musal ci ku sant Jaw, Yàlla na ma Yàlla musal ci ku sant Jaw. Beneen doole bi assemblée bi am.
Bugg leen recruter Akhenaton mu sant Jaw, yéen ñi sant Jaw ci live bi. Macha Allah, dolli ma bi nga ma bëggoon a wax, soo paree ñu dem ci dossier ASER bi.
Dégg nga de. Li nga xam ne mooy assemblée dafa am pouvoir da daaneel gouvernement, muy motion de censure boo xam ne constitution bi ko may assemblée bi. Bu fekkente ne gouvernement bi li muy liggéey doyul assemblée bi, bu fekkee li muy def jubluwul ci li nga xam ne assemblée bi jàpp na ne moo gën ci askan wi, assemblée bi mën naa voter ab loi buñ tuddee motion de censure pour suba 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 Al Amin Lo gouvernement bi daanu suba, te day légal, ndax assemblée bi majorité bi fa nekk mooy majorité bi nga xam ne Pastef moo ko jiite, Ousmane Sonko moo ko jiite. Moo tax bañ naan Ousmane Sonko day Diomaye day dàq Ousmane Sonko, mooy leen Diomaye du ko mas a def, ndax bu ko defee day xaru. Bis bu Diomaye dàqee Ousmane Sonko, dootul nelaw guddi, ndax mënoo dàq premier ministre boo xam ne majorité bi nekk ci assemblée bi mi ngi ci loxoom. Boo ko dàqee da ngay xaru. Kooku jël ab fetal la, duy ko ay bal ba mu fees, nga teq fetal bi dugal ko ci sa gémmiñ, teq fetal bi, bal yi génn ci sa gémmiñ, génn ci sa ndodd la. Ku ko def loolu ba ko Diomaye defee ba léegi, Ousmane mooy maslaa di ko voter yenn loi yi. Su ko Ousmane, député yi bu leen neexoon assemblée, loi bu fa ñëw ñu rejeté ko, dàq, te day légal, ndax ñoom ñoo am majorité. Diomaye amoo majorité ba noppi di xeex ak ko am majorité, loolu kenn du ko def. Kon assemblée am na pouvoir daaneel gouvernement wu Al Amin Lo suba, wala Ousmane Sonko wax na leen ko. Assemblée nationale dafa am pouvoir évaluation des politiques publiques. Lépp lu Diomaye natt ba def ko, gouvernement bi def ko, assemblée mën na laa convoquer ne la nga indil ma say preuve, rendre compte, enquête, ubbi ay enquête. Te enquête assemblée bu la woowee da nga ñëw, koo manti doon bu ñu la woowee da ngay ñëw par force. Dossier bi lu tax mu demee nii, yaa ki def lii, waaw, ak kan ak kan, an say firnde, ñu def ay enquête ba enquête yi ko buñ lay topp ñu topp la, buñ lay bàyyi ñu bàyyi la. Assemblée nationale am na pouvoir def ay enquête par des commissions d'enquête parlementaire. Barki démb ci suuf si, ci licence de pêche yi nga xam ne dañ ko woon jox tubaab bi, da ci encaissé ay milliards ci yu baree baree bari yoo xam ne ñi ngi liggéey fi mu toll nii. Fii semaine prochaine da ngeen dégg ñu commencé woo ay nit ak ci un ordinateur un étudiant bi nga xam ne ñu ngi ciy tudd Abdourahmane Diouf, 46 milliards yoo xam ne depuis 2017, at bu nekk 6 milliards ci budget bi, étudiants yi gisuñu ordinateur yi, xaalis ba nee na may nappaajee nañ ko. Commission d'enquête bi taxaw na, ñoom ñëpp, ministres yi ak DG ñëpp daañu leen woo ci assemblée bi, kenn ku nekk ñëw ñu teg ñu enquête la, laaj la ay laaj. Assemblée am na boobu doole.
Waa léegi li ma dégg na Diomaye mën na yàq assemblée bi nag, moom tam bu ko neexee tas assemblée, bu ko tasee fu député yi jëm?
Waaw, bu tas am na droit tas assemblée bi bu assemblée bi amee 2 at, constitution bee ko ko may.
Waa léegi bu ko tasoon léegi nag, fu mbiri jëm?
Waaw, léegi bu ko tasoon yow, su boobaa loo koy wax yow? Bu ci Diomaye xëyoon assemblée bi am 2 at mu tas ko, wan lay jox Sénégalais yi ne moo tax mu tas ko?
Neex ko, parce que am na ci doole, parce que Sonko bëggul ko, àndut ak moom, mu tas ko pour am doole.
Ah, loolu c'est bien. Waaw, loolu moom am na. Boobaa Sénégalais yi apprécier, xam ne Diomaye tas na assemblée bi, ñu war a dem élection pour defaat 15 milliards ci ay élection parce que rek Ousmane Sonko neexu ko. Su boobaa Sénégalais yi ñoom daañu xam, daañu loolu am na ci droit, yoon may na ko mu tas ko ci kaw neexoo ma rek dama koy tas, jëlaat suñu 15 milliards yóbbu ko ci ñu dem élection, jongante, campagne, yuuxu, waxtu sax. Bu fekkee Diomaye pare na pour def loolu, Sénégalais yi ñoom ñi ngi seetaan, Sénégalais yi ñoom xam nañ li ñu war a def su boobaa. Mais nag am na sañ-sañu tas naa ko parce que Sonko neexuma ma tas ko. Waaye bu ko tasee dafa am ah.
Non, mais man bu ma doon Jomaay nii nii nii, mu leer ma ne yéen a nekk assemblée nationale, am fa doole, Sonko toog mel ni buur yooyu noonu ak 130 députés, dama koy tas. Ku ne naa ni ñeex ma sàcc député yi ma mën a sàcc, defaat élection, sànni xaalis bi cagajeeg sëriñ ci ñëpp lekk, Ma ootewaat Mbumbaay, indi waa APR yi ak patriote yi nga xam ne ñàkk neen jom, amuñ kóllëre, amuñ ngor, workat leen ni moom, mu dajale leen yëpp, parce que réew mi moom bu gor ñeeg baadoole yi di xeex, baadoole yaay am ndam, parce que baadoole yi ëpp ci réew mi. Man su ma doon Jomaay, damay tas assemblée bi, ñun naa ni ñeex campagne, ma jëlaat réew mi, parce que ak yéen nii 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 Jomaay du mën a def dara.
Waaw, léegi loolu li nga wax ni mën naa nekk ci kaw nga am doole, mu wóor na la ne boo demee élection li nga moom kay, boo amee yaqin na moom yaa ëpp doole ci réew mi, yaa am doole, bu élection bi fi am mën nga ko raafale, kooku moom doo xaar kenn. Mu des nag, est-ce que mën naa gagné moom élection fi mu toll nii? Ndax élection locale yi moo jiitu. Jamono yii may wax, waroon nañoo jàpp bis pour élection maire yi, mais ba léegi jàppul bis te moom nee na.
Non, man su ma doon Jomaay du ma def élection, parce que yéen ay demi élection ngeen, da ngeen di lekk élection. Du Jomaay su ma doon moom, ah, maa ngi gëñ ci suma sëriñ, du ma def élection. Damay bàyyi nii di taafantu di taafantu, gën a jekku, gën a sàcc si seen député yi, sàcc si seen maire yi, sàcc APR ba am doole ba dëgër, door a mën a ñëw, parce que Jomaay cabine rek la ama ñoo xam ne mën nañoo teew plateau wax. Léegi bu demee élection da ngeen koy humiliation la, du dem dati élection doo ko fi am ci kàttan Yàlla.
Waaw, léegi Waaw, li nga wax, li nga sànq, da ngaa njëkk a wax sa wax ne man bu ma doon Diomaye damay tas assemblée bi dem élection. May la waaw, am na ki sañ-sañ de bu fekkee am na doole. Ma yàgg may la waaw, léegi moom est-ce que mën naa gagné? Nga ne ma ah, yéen ay dëmb ngeen, bu ngeen demee élection da ngeen koy duma. Kon du ma dem, damay xontu sama bopp, lekk ngooñ ak ripaas ba yëg sama bopp soo dem élection. Xam nga ñaari wax yooyu nga wax yëpp mooy ku jaaxle mooy wax loolu. Da ngaa wax lii, wax le contraire. Kon ndar kepp dañoo fatt fépp fi mu toll nii. Ñun nag Diomaye bu mu ci choisir pare nañu, bu assemblée bi continuer pare nañu, mu tas ko pare nañu, local pare nañu. Bis bu nekk ñu ne ko jàppal bis, dana jàpp bis nag, ndax bu jàppul bis xam nga lu ci am? Haute trahison mooy am. Dañ koy traîner devant la haute cour de justice, juge ko Diomaye, àtte ko, wàcce ko, yóbbu ko Kédougou, tëj ko. Xam nga lu tax?
Ah, yomb na di.
Waaw, dama koy dama koy dama dama li may wax nii, dama ciy indi ay firnde, teg ko ci ko taabal ji. Man du ma wax di sànni de, lu ma wax dama indi ay firnde.
Léegi dimbale ma boobu ma xam.
Code électoral bi, c'est une loi. Article 269 xaw ma 261 moo ne bu ñu dem ci élection locale, président de la République dafa war a jël décret pour wax askanu Sénégal: woo naa leen ci ngeen dem ci ay élection pour tabb gox goxaat yi, maire gox goxaat yi ak conseil municipaux yi. Constitution sénégalaise moo consacré la décentralisation. Ca charte réew ma la nekk, mooy gestion des collectivités locales. Askanu Sénégal yi nekk ci gox goxaat yi nga xam ne nekkuñu Ndakaaru, ña nekk ca Saalum, nekk ay Kër Saalum Diané, nekk ay, dégg nga maam, Medina Jikko yi, nekk ay Njaay Njaay ki, dégg nga maam, Joosong, ñooñee dañoo soxla maire bu leen jege di leen toppatool seeni jafe-jafe. Constitution bi moo leen ko jox, ndax mënuñoo jote ci Jomaay. Yaa ngi may teewlu?
Bu baax a baax a baax a baax.
Léegi constitution bi nee na ñoo maire yooyu ak conseil municipal nga xam ne mooy gouvernement wu dëkk ba, dañ koo war a yeesal 5 at yu ne. Te yeesal boobu mënuñu koo tàmbali lu président bi jël ab décret woote ne ah, jàpp nañu bisi élection bi, kon waajal leen. Yoon moo tënk Jomaay ci loolu, du coobare boppam, du day toog ba mu neex ko xont boppam, lekk ngooñ mu bees ak ripaas ba suur, sooga na nañ dem ci jongante bi. Comme ni nga ko waxee, du de am réew du doxee noonu. Réew ci ay charte lay dox. Charte yooyu bu la arrangé da nga ciy tegu, bu la arrangé wul da nga ciy tegu, ndax ci république lañ nekk, nekkuñu ci ab royaume. Kon Jomaay bu toogee ne damay toog defaru ba jekk soog a woote dem élection, mu mel ne élection yi moom moo ko moom, saa su ko soobee la koy jàpp, te loi bi tënk ko ci fi mu ko war a jàppee, mu lank ne du ko def, su boobaa Diomaye dafa trahir son serment, dafa prêter serment devant le conseil constitutionnel, waat ne Diomaye day respecter loi yi, waaye du ci yem, dana fexe ba bépp Sénégalais di respecter loi yi. Loolu bokk na ci liñ ko dénk. Moom mi war a respecter loi yi, war a fexe ba yow ak man ñu respecter loi yi, bu jalgatee loi yi, dafa def parjure, dañ koy def la procédure dim, dañ koy destituer, traduire ko devant la cour de justice, atte ko.
Mais ana haute cour bi nga xam ne moo ko war a àtte?
La haute cour a été instituée, mi ngi ci assemblée bi taxaw di xaar. Taxawal nañ ko keroog bi ñu taxawalee assemblée bi ba fal député yi la ñu taxawal la haute cour de justice, mi ngi taxaw di xaar. Saa suñ ko defee la mise en accusation, bu defee lu mu def, dañ koy traduire devant la cour de justice, indi ko, àtte ko, wàcce ko, tëj ko.
Neexul ba neexul, sekkeen bi am nga xam-xam, te xam-xam du ay pexe. Lii nga may wax ni ci ñëpp la leer. May ma tuuti Akhenaton. Adi wan yaa ngi ñëw rek di tooñ. Bàyyil tooñ, tooñ baaxul. Place bu ñuy waxtaanee.
Bu dee la ñuy wax neexu la, am nga droit génn. Forcé wu ma la, invité wu ma la, woowu ma la. Li ngay bind yëpp maa ngi koy gis, duma ci tontu benn ndax personnalité bi. Waaye maa ngi lay ñaan nga bàyyi tooñ, te bu la neexut génnal live bi, s'il te plaît. Maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziar nag. Boo ko continuer di nga am tontu bu gën a ñagas bi, mais damay jëfandikoo sunna ci yow. A di wan génnal ci li nga nekk. Akhenaton, maanaam ni ngay leeralee nii, fépp foo paase dafay jàll. Mais dama la bëgg a laaj, laajoon naa la ko, dafa mel ni danga ko daw parce que amoo tontu bi. Nga dem même ma jekkale assemblée, nga jekkale assemblée mu am solo lool. Affaire ASER, affaire ASER ci boppam foofu laa bëgg a waxee. Milliards yi ngeen ci sàcc moom.
Waaw.
Pour lan la ak fu ngeen ko teg?
Waaw, milliards yi de tuumaal nañu ne ñun dañooy sàcc ci ay milliards yu ASER, séddoo nañ ko, lekk ñu ko, lekk nañ ko. Ñi doon wax naan Sonko nee na dette cachée amul, tuumaal ko Sonko, ñoom ñoo ñëwaat ne moo ne ko taraw liis, séddoo ko ñenn ñi ànd ak Ousmane Sonko, lekk ko dem seen yoon.
Loolu laa Loolu laa dégg ba pare, am na ñu ngeen ci may sax.
Thierno Alassane Sall. Waaw, loolu ñoom de loolu lañ ñu tuumaal. Thierno Alassane Sall jaar fii ba Yàlla bi nga xam ne moo signé marché bi, moo signé avance démarrage bi, bi ñuy fay xaalis bi moo nekk DG wu ASER boobu Jean Michel ñëwagul, moom it ma nga nekk ci suuf di xam. Seydou Kane mi nga xam ne moo fi indi José, moo topp projet bi ñu taxawal ko, mu jaar ci Macky Sall, Macky Sall boole koog Mouhamadou Moustapha Ba, ministre des finances bi décédé, mu boole koog Cheikh Diba, ñu def diligence ba signé marché bi ci entre deux tours yi élection, entre premier tour yi élection yi. Xam ne day Macky Sall day dem, mbir réew maa ngi basculer, ñu accéléré facture yi, accéléré yëpp, signé marché bi rapidement, def avance démarrage. Ndax gars yi nag bu ñuy lekk, gars yi duñu lekk xooñ de, gars yi ndawal la ñuy lekk, maanaam li njëkk a wàcc ci la ñuy bana ciix dem. Moo tax avance bi am enjeu, 37 milliards yi avance la. Bi muy agsi daanaka, est-ce que du Cheikh Diba ko fay? Cheikh Diba yaakaar naa moo fay avance, ndax Seydou Kane ak Cheikh Diba mburoog sow, Mouhamadou Moustapha Ba moo leen boole bi dee ci nguurug Macky Sall. Cheikh Diba nekkoon chef de cabinet officiel bu Mouhamadou Moustapha Ba. Cheikh Diba mi ngeen gis nii, lu xew ci réew mi xam na ko. Bi loolu amee, 37 milliards yi ñëw, Banque Santander moo ko fay compte José APAO EPC bu Espagne. Xaalis bi agsiwul Sénégal, xaalis bi compte APAO Espagne lañ ko dugal. Xaalis bi ñëwul Sénégal de, xaalis baa nga Espagne tëdd, xaalis baa nga Espagne tëdd.
Naan dossier ASER mooy laax bu tàng bi, laax bu tàng bi, laax bu tàng bi. Kon xaalis bi ñëwagul nii, maanaam xaalis bi ñëwagul.
Xaalis bi ñëwagul, xaalis baa nga Espagne ca compte José tëdd. Banque Santander moo fay xaalis bi, def ko ci compte José APAO Espagne EPC bu nekk Madrid, fa la xaalis ba nekk ca compte ba, xaalis baa nga fa tëdd. Waaye avant ñuy fay xaalis bi, dafa am garantie yoo xam ne José bi gagné marché bi joxe na, ndax marché public la, donte type de financement bi c'est un type de financement par crédit export. Ñu ne ko bala ñu laa fay 37 milliards yi, da ngay joxe caution garantie, ndax mën nañ la koo fay nga taraw liis ko lekk dem sa yoon, doo àggale liggéey bi, ñu lay wër fu ne. Kon bala ñu la fay xaalis bi, ndax xaalis bi Sénégal da koo leb, nga war ko ci liggéeyal, nga def facture ne nañ ma avance, am nga ci droit, code des marchés publics moo ko pré, mën nga am avance de 20 %, mais dafa am matériel yu ñu noonu dañ koy commandé wala ci marché bi, ñu yokk ko ci avant démarrage mu dem 40 %, muy 37 milliards yi. Ñoom ñu validé ko, ñu fay ko ko. Waaye avant nga koy fay, Banque Santander dafa demander une caution de garantie boo xam ASER sax moo ko demandé, parce que ASER mooy l'autorité contractante, moo leb xaalis bi ci turu Sénégal, jël ko jox ko ab société espagnole mu war a liggéey liggéey bi ci turu Sénégal, ASER di ko superviser. ASER moo ne bala ñu laa fay yow espagnol bi, il faut nga jox ma caution boo xam ne mooy garantie xaalis bi ñu la war a jox, nga xam ne su ma la joxee xaalis bi, soo ko lekkee Man du ma nekk di la wër, ndax caution bi xaalis la, muy garantie bi. Espagnol bi dem ca ab bankam, daal dina ko dañ maa war a fay ab avance ci sama marché bu ma am, marché baa ngi nii, dañ ma cee war a fay 37 milliards avance. Ki ma ko war a fay mooy état du Sénégal, ki ko koy lebal di ko joxeel mooy banque Santander. Dañ maa laaj ab caution garantie boo xam ne il faut ma joxe ko bu ñu mën ma jox xaalis. Banque am daal di koy defal caution bu couvrir le montant des engagements, 37 milliards de poussière, xaw ma 40 et quelques milliards. Ñu jox ko ko, mu indi caution bi jox ko ASER. ASER jël caution bi yóbbu ko ministère des finances. Ministère des finances envoyé caution bi banque Santander bu nekk Espagne. Banque Santander xam ne léegi amatul benn risque, toutes les garanties sont là. Mu bës ci bouton, 37 milliards yi génn ci banque Santander, dugg ci compte entrepreneur bi nga xam ne entreprise bi gagné marché bi muy José. Compte baa nga Madrid. Bi xaalis bi génne nag, Seydou Kane tëb, xam na léegi fay nañu, parce que yëgal nañ ko ko Cheikh Diba waxal na ko, wax na ko ne ko fay nañu ndax José demal seeti José, ndax José ñëw géew, ndax José xam na li xew, parce que affaire bi affaire mafia la, affaire deal la. Mais comme régime bi changé na léegi, ñii bu ma leen toppee dañuy wure séddoo xaalis bi, man maa signé, boo liggéey mën nañuy dugal ci kaso bi. Daal di jël xaalis ba 37 milliards yi ne ko ràpp ci compte bi, damm caabi ji, def ko caabi law bi, toog fee taxaw di xaar. Ñëw nag fekk Jean Michel falu, mu ñëw toog Jean Michel, wax ko ci marché bi yëpp, wax ko ñi fi nekk, ñu ñi falu bees. Jean Michel na ah, Seydou Kane daal di daw ne Jean Michel defal ñu ordre de démarrage des services, ordre de service de démarrage des travaux, bindal ñun nañu commencé liggéey bi, comme jot nañu avance bi, autorisé ñu ñu commencé liggéey bi. Seydou Kane ko wax Jean Michel Sène. Jean Michel na ko déet, mënuguma bind dara, maa ngi soog a ñëw, may leen ma saytu mbir mi, xool ko ba xam nu mu tëddee, ku nekk loo def ak loo deful, xaalis beeg yooyu. Ba ko Jean Michel càmbaree, gis na dañoo surfacturé marché bi doublement, dañ koo surfacturé. Mu ne José kaay toog, yow yaa gañe marché bi? José mu ne waaw. Yaa signé ak ASER? Waaw. Yow laay waxal, man Seydou Kane sequma ak moom lenn. État du Sénégal mësta signé benn Seydou Kane. Parce que ba ma déggee Badara Gadiaga naan oui, Seydou Kane dafa am un contrat de co-traitance ak José, ma ne ko dangay fen. Je te défie, Badara Gadiaga, génne ko. Doo mës a génne un contrat de co-traitance entre EPC Sénégal ak EPC espagnol bu José, amul. Élément de langage lan la jox, fay la, xam naa nga toog ci télé bi di wax lu la neex, waxu dëgg. Man j'ai le contrat bi dox ci diggante José ak Seydou Kane, maa ngi contrat bi. Contrat bi dox ci diggante APAO EPC ak ASER, maa ngi contrat bi, j'ai tout. Kon Badara Gadiaga li muy wax amul. Bëgg a dimbali Seydou Kane ak di jàppale Seydou Kane ci dëgg, mais pas ay caaxaan ak ay tappale. Contrat de co-traitance amul, contrat de sous-traitance moo am. Te contrat boobu amul. José arrêté na ko. Lu tax mu arrêté?
Nga ne contrat wu lan amul ak contrat wu lan moo am?
Badara Gadiaga daa génn barki démb dem ja José ak Seydou Kane, ñoom ñaar ñoo bokk marché bi, ñoo ci yem ay àq ak yelleef, ñoom ñaar ñoo àndandoo def joint venture pour gagner marché bi. Loolu mooy contrat de co-traitance. Ma ne ko waxoo dëgg. ASER signé wul ak Seydou Kane, ak José le signé. C'est un contrat en bonne et due forme entre l'autorité contractante bu ASER ak AOPAO Espagne, AOPAO EPC Espagne bu José. Ñoom ñaar ñoo signé contrat bi. AOPAO Espagne José signé ak ASER ba pare, mu ne li ma sama marché man bi ma signé ci état du Sénégal wala exécuté, dafa am lu ma ci bëgg a sous-traité Seydou Kane bi créé société AOPAO Sénégal, dama ko ci sous-traité. Donc contrat de sous-traitance moo am, mais contrat de co-traitance amul. Badara Gadiaga, mais c'est normal Badara Gadiaga di wax loolu, parce que moom dañ koy jox ay éléments de langage ne ko demal toog di wax, amul xam-xam, xamul, ba pare bëgg yey Sénégalais yi. Loolu lor boppam, ndax am na loo xam ne boo ko waxee dañuy xam ne jàngoo, xamoo. Loolu Badara Gadiaga moytu loolu, di wax lu mu xam, di wax lu ko bu bëggee am crédibilité. Man j'ai des contrats, moo tax ma défier ko, te sax fii laa koy défier. Badara Gadiaga, contrat de co-traitance bi nga wax existe na entre Seydou Kane ak José, teg ko ci kaw table ji ba jant bi di wàcc, doo ko fi génn, parce que amul.
Non, peut-être Badara Gadiaga, xam nga mooy chroniqueur naan tey, peut-être moom dafa bañ génnee ko, ñu jël ko, parce que yéen du ngeen ko may dara, da ngeen koy jàpp rek.
Kon nañu bàyyi loolu.
Léegi mu bañ ñu tëj ko, moo tax génneewu ko, mais xëj na am na ci lu leer wala.
Xam nga yow yaay journaliste yi moo tax. Waaw, li nga wax mën na nekk, mais en tout cas amu ko moom. Moom xam na, man xam naa ne amu ko. Li lay xamal ne amu ko, xam nga mooy lan? Damay indi firnde ne Badara Gadiaga yorul dara, li wax day sànni. Xam nga lu tax ma ne la amu ko? Parce que contrat bi amul. Su contrat bi amoon, José du dàq Seydou Kane. José moo jóge Sénégal barki démb. Waaw, Walfadjri interviewé ko, Moustapha Diop di ko laaj, mu ne ko man ak sama conseil d'administration ñoo dàq Seydou Kane. Dama ko bëggoon sous-traité ci suñu liggéey, maa ko nangu dàq ko ci biti, man ak suma conseil d'administration. José ko wax digg Sénégal. José bi ñu ne woon daw na, mu ñëw na ràjj Sénégal toog, Moustapha Diop di ko interviewé muy wax te kenn weddiwu ko ba léegi. José ba mu waxee ba léegi kenn weddiwu ko. Ñu doon wax ñëpp, Bachir Fofana, Thierno Alassane Sall, Badara Gadiaga ak Guerre, kenn ku ci nekk ñuy weew weew mel na njéeréeru noor bu lekk toolu jàmbur ba tool ba jeex. Ñoom ñëpp ba José ne jaxee taxaw, ñetti wax la wax, ñoom ñëpp ñu fatu, déggutoo ci kenn ku yëy yàbbi, parce que amuñu xam-xam, xamuñu li ñuy wax lan la.
Mais est-ce que du tam dañ leen jox dossier, am fuñ jaar ak ñoom ne wax leen tam ñu wax?
Mais c'est possible, loolu du ma ko weddi, te loolu sax la gën a nuru. Est-ce que boobu mën naa am te loolu la
boobaa ñoo tey, ñoom la neex.
Mais bien sûr que ñoo tey, ay naan
Waaw, ay nante leen, ñoo tey.
Xam nga ñoom ay waaw après
C'est tout.
Sëriñu nandite moo neex. Xam nga yow nandite ga daal, yow xam nga yow lépp garaaw, dara garaawul, lu ci nekk rek mën nga wóotal aw lay.
Non, mais xool, xam nga koo traité ak sous-traité dafa nekkul benn. Dégguma français waaye xam naa ko. Koo mooy maag yow a yem ak sous mooy maa moom maa la jox liggéey.
Moo ñoo yem Ak waaw.
Waa léegi ki ñu jox sous-traité mu am ci contrat, yow nga ñëw toog sanca ba mu baax, toog ci télé bi ne kii co-traitance la.
Loolu mooy am mooy
Xam nga loolu fen la, waaye bu dee fen nag am nga ci dara kay, man baal naa la ko, su ma nekku ci.
Waaw, loolu moom mënees na ko dégg, boo ci amee dara loolu mënees na ko dégg. Man d'accord naa ci yow, bu fekkee boo fenee am mos. Amul problème. Waaye askan wi ci loru, loolu tam yow yaa ngi mos ci fen yi. Waaye askan wi ngay induire en erreur, askan wi nga xam ne yaa ngi koy lor ci ay fen, donte yaa ngi mos yow, mais askan wi ngay lëndëmal xelam, loolu tamit est-ce que du àq?
Non, mais askan wi Non, askan wi jaruñ ko.
Mos gi moom baax na, yaa ngi
Xam nga lu tax askan wi jaruñ ko?
Waaw.
Yow boo waxee askan wi duñ la déglu, ñeneen ñi bu ñu waxee askan wi déglu leen. Léegi askan wu nangoo déglu ku koy fen kay, yow lu
Waaw. Sëriñ nandite, waaw, loolu de waaw neex na de.
Askan woo xam ne moom boo ko fenee Mu ànd ak yow tàccu la ne yaa fi mën, tu es le meilleur, moom du gëstu, yaa wax rek doy na. Yow nga nekk fi di leeral dëgg te duñ la déglu, askan boobu loo koy yërëmee?
Ah waaw, loolu tamit doy na waar. Léegi bi loolu amee, li lay xamal ne Badara Gadiaga, contrat de co-traitance bi muy wax amul, contrat de sous-traitance moo am, te ki ko signé mooy José, moo ko defal Seydou Kane pour mën nañ ko sous-traiter une bonne partie ASER, ñu surfacturé ko. José daal dina man arrêté naa, yow dootuma liggéey ak yow Seydou Kane, li ma la doon sous-traité jox la ko ci sama marché nga liggéey ko, joxatuma la ko. Lu tax ñu laaj José lu tax nga arrêté ne dootoo liggéey Seydou Kane? José ne Seydou Kane daf maa fen ñaari fen. Ñu ne ko ah, mu ne waaw. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne bi xaalis bi ñëwee 37 milliards yi ba mu yëg ko, Cheikh Diba ne ko xaalis bi ñëw na, dawal gaaw. Seydou Kane dafa créé ñaari fausse facture, benn bi jógee ARCOP, benn bi jógee direction générale des impôts et domaines. Boo ko boolee ñoom ñaar ñëpp muy à peu près 1 milliard 500. Mu yónnee ko José Espagne, ne ko José, 37 milliards yi ñu la yónnee, am na ay factures yu ma fay fii Sénégal, maa ko avance ci sama xaalis ci liggéey bi ñu war a seq maa ak yow, nga sous-traité ma ko. Comme nekkoo fi, man fay naa ko ci sama xaalis. Bii ARCOP la, bii direction générale des impôts la, ay quittance yu ma war a fay. Yónnee ko këyit yi. José daal di jël këyit yi, daal di woo waa impôt, yónnee leen ko ne leen lii am na wala amul. Impôt ko musuñu laa defal benn fay yow ko benn xaalis, amul. Mu yónnee ko ARCOP, ARCOP ne ko amul. José ne kon yow Seydou Kane, yow juboo, da nga ma doon fen, te comme contrat bi ma am ak yow dafa prévoir ne boo ma waxee lu amul wala nga dugal këyit bu amul wala nga turiyande ma, damay arrêté contrat bi ma la signal pour nga mën a mos ci liggéey bi, mën a mos ci milliards yi. Comme fen nga ma nag, arrêté naa sama contrat ak yow, dàq naa la, joxatuma la benn liggéey. Du ma ci yem naa ko say wax de, nee na du ma la, nee na du ma arrêté contrat bi yem ci de, damay porter plainte. José dem porter plainte. Plainte bi mooy plainte bi ngeen di dégg parquet financier di ko yëngal fan yi.
José moo porte plainte. Agent judiciaire de l'État porte plainte au nom de l'intérêt de l'État du Sénégal bi nga xam ne Seydou Kane dafa fenal impôt, fenal ARCOP ci ay fausse facture. Kooku agent judiciaire de l'État dafa war a taxaw parce que c'est l'intérêt de l'État. Seydou Kane moomu ba jël ba génn mbooy ga ma nga ca àll boo xamee Nabou Dash, léegi naa mi ngi Amérique, laajal ma ko Nabou Dash, laajal ma Nabou Dash fu Seydou Kane ne. Sëriñu naan dite léegi naa fan yii la muy wax waxam de.
Non, mais Seydou Kane du ma nangu nga laal ko parce que nit la koo xam ne ku am njëriñ la, ku mën a def teraanga la. Yaa ngi dégg?
Ah bon, loolu yëguma ko woon.
Waa, nit ku am njëriñ la, ku mën a def teraanga la, ku baax la. Seydou Kane day faj bu mu gàccee ci réew mi, luñ ko waxal du dëgg. Waaw, luñ ko waxal amul. Man fii laa taxaw parce que ñun ñooy chroniqueur de la peuple, ñun la askan wi bëgg, ñun la ñuy déglu. Seydou Kane, ñu ngi lay nuyu, yàlla na nga am jàmm. Léegi kon su ma la déggee, dossier ASER bi, dossier ASER bi, kon liñ ci wax yëpp a xanaa du dëgg.
Dara du ci dëgg. Am na ma ne damaa bëgg nga defaat beneen live, invité Badara Gadiaga, invité Thierno Alassane Sall, invité Bachir Fofana, invité Abdou Nguer ak man dong, maa ngi dong fii.
Wuy ma a xanitoon ndànk nag, gis nga Badara Gadiaga, Bachir Fofana, Abdou Nguer, Ahmed Ndoye, ñii ñooy chroniqueur de la people.
Ah, Ahmed Ndoye, Ahmed Ndoye.
Non, bul ree, bul ma ñàkkal xorom li may wax nii. Pourtant ñi may tudd nii, ñi may tudd nii, reetaan yi ñi may tudd nii, pourtant ñooy chroniqueur de la peuple. Ñii la askan wi bëgg, ñii la askan wi déglu, même man ñii laay topp.
Xam naa loolu dëgg gu peng nga wax, ñoom la ñuy déglu, ñoom la askan wi déglu.
Mais Man li ma gën a neex rek mooy ajjuma jot Badara Gadiaga njaab njaabu nandite bi ba sañse ba toog TFM ak tekk tekkaaralam gi, nga xam ne boroom xam-xam pire moo toog, waaye ku askan wi di dégloo toog. Abdou Nguer dégg naa tëër la woon, mais yooyu yëpp amul solo. Bi nekkee tëër te boroom xam-xam la, yàlla mooy fale. Yow da nga iñaan Akhenaton, yow ko soxor nga. Ahmed Ndoye mu ngi nii, xam-xam moo ci toog.
Non, Abdou Nguer.
Bachir Fofana, c'est un journaliste complet complet.
Abdou Nguer nekk Mais man xawma sax seen ay profession. Man li ñuy wax, seeni wax lay àtte. Xawma ñoom kenn ku ci ne, xawma loo doon, mais seeni wax laa jël teg ko ci kaw taabal ji, indi xam-xam dugal ko ci wax ji, gedd taxaw ci mbedd mi ne du ma dugg.
Yii baaxut, yii dafa am marché yu bëri yooyu yàq yoo xam ne ça m'arrange pas, ça m'arrange pas. Yow moom bi, maanaam invitation bi moom, nangu bi nga ko nangu muy première, mooy dernier, parce que yow baaxuloo ci askan wi, ndax li nga war a leeral bu leeree suma maas gi dootuñu am fuñ fu seen ceeb tooy ñoo xam ne kenn du ko def gor.
Kon ñu wàññi dose bi, kon nañ ko wàññi, nañ ñu dose bi.
Ah, noo ko gën a mën a defee mu oyof, mu gën a baax de. Maanaam nu weddi yi ngay dajji teg ko ci xam-xam bu teey bii, franchement parler, franchement man loolu arrangé wu ma, ah, arrangé wu ma. Man.
Xam nga lu tax Bachir Fofana bind na livre di ne xool sa yóbbu na xaalis ba. Xam nga marché public, bu ñu la ci fayee xaalis, li dërëm bu ñu la ci fayee, da nga koy day am caution. Boo lekkee xaalis bi, caution bi la ñuy faire valoir. Gis nga Jean Michel Sène bi ñuy wax nii di ko tuumal, José bu lekkoon 37 milliards yi Espagne, Jean Michel mi ngi caution 37 milliards, day dem Sonac, Sonac bi ko joxee garantie bi day dem ci banque bi, banque bi jox ko 37 milliards, mu encaisse ko. Isaasi ñoom xamuñu marché public, amuñu xam-xam, dañoo nekk ci seen benn maquette. Yow sëriñ naan nite nga xam marché boobu, ñu ci wëndeelu pour am lu ñu mos ak napaaje. D'accord naa mais ci dëgg.
Mais yow tam noppil suñ marché, parce que xam nga tey maanaam li nga leeral ci co-traité ak sous-traité, xam-xam bu ndaw bi léegi yàq nga deal yu bari.
boo koy wax ba di wëndeelu ba
Te laa doon dégg man sous-traité laa gëm, co-traité laa gëm, ndeke du co-traité, sous-traité la. Yow waroo di gaaw wax, bàyyi ñu ci suñ jàmm. Ñun yii moo fi dox, buñ duggee ci ron mos toog ci télé bi, rajo yi, wax kii askan wi, après dund la. Lii koom-koom la, maanaam boo ko waree rey nii ci benn live boo yéeg ci nante bi yàq ko, soxor rek laa ci gis. Te yéen waa Pastef da ngeen soxor, nit ñu soxor ngeen.
Waaw, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, waaw, maa ngi jégalu.
Foofu bu fa Bu fa yàgg neen génn foofu, foofu du ma arrangé parce que man ci lay dund.
Maa ngi jégalu.
Léegi li ma la bëgg a laaj.
Ma tëj, xaaral ma tëj foofu di wax ne Sénégal seen 37 milliards demul.
Tëjal, tëj bu ñu arrangé de.
Seen 37 milliards demul, kenn sàcc ko, ma nga ca compte José Espagne. Waaye Jean Michel Sène bi nga xam ne mooy directeur général ASER mi nga këyit woo xam ne 47 milliards la. Bis bu ne José defal lii ak lii ak lii ci marché.
Lànk ne du ko def parce que amul xaalis wala lekk na xaalis bi, Jean Michel Sène day génn jël taxi dem Sonac ne leen këyit bi yéen a ma ko joxoon ne garantie ne xaalis bii ñu fay José 37 milliards yi, yéen banque bi yéen a ma waxoon ne su ko José sàccee lekk ko, yéen a may remboursé, këyit baa ngi ne yéen a ko signé. Su ko defee banque bi ne ko waaw, ñoo ko signé woon. Comme José moom daw naag sa 37 milliards, ñun ñooy fay 37 milliards yi, après ñun ñooy dem toppi José. Su marché ni du sàcc ndax dafa am ay caution d'avance de démarrage qui sont des garanties. Loolu Badara Gadiaga mënu koo xam, ñoom Abdou Nguer mënuñoo xam, Thierno Alassane Sall mënu koo xam, mënuñoo xam loolu.
Ok, non, garaaw dossier ASER bi su leeree borom kër yu bëri duñ fanaan seen ki. C'est bon, c'est bon. Léegi li ma bëgg a laaj, fi ma bëgg ñu tëjee, am nañu 15 minutes. Ndeye Khady Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye, bombe bi mu yor, xam nga ne bis bu ko dóoree Sonko génn réew mi.
Waaw.
Ndeye Khady Ndiaye yor na bombe de. Ba pare daf leen daf leen xam yéen waa Pastef taxi. Non, bu mu un yu bëri damay rus. Kon waxal rek un moom day mel ni maa ngi sa un gi mooy sëñ bi wàññil lii moom mooy sëñ bi dooseel café gi. Sa un gi ni nga ko xaccee yu sew nga am daal Akhenaton yoo xam ne day rusloo mag daal. Léegi pour wax ji gàtt sa leen, Ndeye Khady Ndiaye lan la leen xamal ak lu mu yor ci yéen?
Ah, man damaa yaakaar ne Ndeye Khady xanaa da ngaa xam ci moom lu ma xamul, moo tax may ah man kay fi mu toll sama rës.
Non,
Man kay damaa tiit fi mu toll nii.
Bi nga ne bugguma yooyu. Xam nga mag ñi boo daan fen un leen lay duñ la wax dara. Donc le fait que ma naan Ndeye Khady Ndiaye li la yoral dafa bëri, bi nga ma ne un rek mooy sëñ bàyyil fen, dama rus.
Mag ñi dañoo
Léegi tontu ma ci xam-xam te bu mu am benn yabel su ma diggante ak yow. Ndeye Khady Ndiaye lan la leen yoral, lu mu leen amel ak lan moo xew, s'il te plaît? Heure bi léegi mu jeex. Live bi ni ma ci xatee musuma koo xatee. Gaawal wax mu jeex ñu dem.
Ndeye Khady de dafa am do bu dox suñu diggante ak moom ci coow lu jur lu baree bari, ñu dem ba xame dugg, àndandoo dugg, wóolarente dugg, seqante yu bari dugg. Man sama bopp laay wax man, te xam naa noonu la demee ak patriote yu bari. Muy yu bari yoo xam ne am na yoo xam ne du ma ko mën a wax ci live, ndax benn jigéen la, ñaareel bi am na njaboot, ñetteel bi démb maa ngi moom doon nañu seq yu bari di wax yu baree bari. Booba xaw ma woon ne bis bu mel ni di am. Kon bis bu mel ni su amee, moom mu am lu mu bàyyi tuub yéreem, xëy na dafa am xew moo tax mu bëgg a soppi yére. Boo amee benn mbubb booy sol te bari xew, da ngay dëkkee cuub. Xëy na loolu ma mën koo comprendre ci loolu, waaye ah, Ndeye Khady ma ma xamoon, Ndeye Khady ma ma daan waxal, Ndeye Khady mi nga xam ne xamal naa ko lu bari. Ah, man moo tax sànq bi nga waxee dafa yor bomb, man ma ree ba sonn parce que Ndeye Khady moom damaa xam ne Ndeye Khady moom amul bomb daal. Xëy na nag dafa tollu diggante. Léegi naa gis naa sa benn wax, xaw ma ku ci wax naan xaw ma dafa soxla xaalis, dafa sonn, fayul loyer, xaw ma ma nga Maroc. Mais man Ndeye Khady man daf na mi ngi Espagne.
Non.
Man Espagne la ma wax na maa nga fa.
Mu ngi Maroc foofu. Dafa juum, dafa juum. Ndeye Khady duy fen mais day juum. Mu ngi
Dafa juum. Ah waaw, wax dëgg du fen, waaw, day juum, waaw. Man de man Espagne la ma.
Non, Ndeye Khady elle m'a jamais du fen da maanaam Espagne xam nga dafa jege ak Maroc.
Du fen que dafa jege, waaw, wax dëgg, xam naa dafa xàmmeewul, dafa xàmmeewul Espagne, waaw, du jege.
Léegi jàppal ne rek, jàppal ne rek dafa juum, mu ngi Maroc ci gàttal.
Boo demee Ceuta dafa nekk, xam nga Ceuta mooy fi gars yi fàqoon dem fa bëgg dem wax ca frontière bi.
Boor yooyu rek.
Ceuta bu est-ce que nekkul foofu?
Waaw, mais li wér mu ngi Maroc.
Waaw, wax nga dëgg.
Espagne bi bàyyil mu sedd, mu ngi Maroc.
Wax nga dëgg. Waaw, non, man bàyyi naa, man kay man xaw na man dagoon naa billet sax ba may ñëw sax, dama ne woon dama lay seet si, mu ne ma na nga ànd ak madame. Sama jabar laa naroon a àndal dem seeti ko, mu ne ma indaaleel madame. Ma ne ko amul benn, waxoon naa ko madame sax ba ñu waroon faa dem. Ma la déggee démb nga naan ma nga
Maanaam problème problème mooy avion bu la yóbbu, bu dee Espagne nga koy seet, avion boobu moom amul franchement. Yow di nga yéex a dem.
Non, man dagoon naa billet ba noppi. Man de ma la déggee nga ne ma nekkul Maroc, nekkul Espagne, ma nga Maroc, ma ne man heureusement kon bay ba ma fomm sama billet.
Dafa juum, mu ngi Maroc.
Dafa juum.
Moom du fen. Elma Mu ngi Maroc, waaw.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Wax nga dëgg, dafa juum. Moo tax bi ma ko déggee nag coow li bari.
Vidéo bi tam du lu am. Mais jàppal ne tam am na vidéo, mais daf ko bañ a génne. Xam nga nag moom ku am kóllëre la, Ndeye Khady.
Ah.
Day sàmm kóllëre. Maanaam jàppal ne am na, mais du ko mës a génne.
Parce que téléphone bu vidéo bi dugg moom la tubaab defaragul. Téléphone boo xam ne day accommoder vidéo bi mu mun koo tracer, loolu la amagul, mais vidéo bi existe na.
Existe na.
Existe na waa, mais téléphone bu mu xaj, logiciel boobu la Apple ak Android amagul, mais ba tey vidéo bi moom jàppal ni am na.
Cheikh Ahmed nag, xam nga yow yaa ngi jàppale nag Ndeye Khady nag, xam nga yow Saalum Saalum nga, Ndeye Khady di Saalum Saalum.
Si, mais du fen, du fen. Xam nga moom day wax yoo xam ne xel a ko doon mun a nangu, mais moom du fen. Te day waat ci doomam ak Alxuraan.
Wax nga dëgg.
Waaw, mais xam nga logiciel day màgg, léeg-léeg ñu ne la mise à jour sa téléphone, loolu day am.
Wax nga dëgg, waaw. Day def laa barki laa ilaha illallah.
Waaw, léegi maanaam moom vidéo bi Vidéo bi Android ak Apple ñoo defaragul fu mu xaj, mais am na ba tey.
Waaw. Ah, moo tax nga tuddee ko bomb. Xajul ci téléphone.
Waaw, moo tax ma tuddee ko bomb, te ba tey depuis 2020 nguur ga wàccoon ba tey vidéo kenn tegagu ko bët, waaye am na, am na.
Am na.
Ba pare man audio yi ma am yor, xam nga nu mu jëlee vidéo bi?
Ah.
Mu ne ci lëndëm bi la woon, Adji Sarr teg ko, mu këf téléphone bi, ba mu ko këfee gis ko rek, mu sotti vidéo bi jox ko jëkkëram, jëkkëram jox ko avocat bi, avocat bi war a dem ci Bassirou Faye ak Assis Faye jox leen ko, mais ba tey vidéo bi am na, yow jàppal ne am na.
Waaw. Avocat ba Maître Balde, avocat Maître Balde.
Maître Balde, waaw, moom la ko jox, moom la Jomaay woon mu war ko wuyu, mais
Ah.
kii bi mu ne Adji Sarr ba mu ko tegee noonu, moom ci la xool rek yëg na mu ngi kii, mu daw rek ne aji looy def nii, aji tiit rek mu këf téléphone bi. Bi mu ko këfee nag ci la xool gis vidéo bi, mu jël vidéo bi sotti ko ci téléphone yi jëkkëram, delloo aji téléphone bi. Léegi nag après ci la ko jël jox ko avocat bi, dénk ko ko parce que wóorul. Léegi nag moom mu daw dem Maroc, avocat bi war a gisee ak Jomaay, mais ba tey vidéo génnul.
I da ngay seet li ku mas a gis lu mel nii, da ngay seet li.
Non, mais vidéo bi moo rëy, vidéo bi bombe la atomique.
Nii la kaa bi demee.
Nii la ma ko waxee man, nii la ma ko nettalee, te xam nga lii maanaam xel du ko nangu, mais gëm-gëm da koy nangu, man gëm naa ko.
Waa léegi moom kon Jomaay moom léegi lu mu bëgg ci vidéo bi moom?
Maanaam Jomaay ñemewut a wax ak moom, Aziz Faye lay waxal, Aziz magam, Aziz say wax ak ndaw si.
Lu mu bëgg?
Léegi nag ñu jël ndaw si, Aziz moo ko yónnee, ndaw see ma yónnee reçu bi, maa ngi ko yore nii, def naa ko suma paas. Léegi mu yóbbu ko Maroc, mu ne ko boo ñu joxee vidéo bi ba ñu def scandale ba yàq deri Sonko ba mënatut a wuutu Jomaay, ci laa lay indil passeport diplomatique nga dugg Espagne.
Waaw. Waaw.
Léegi nag bi mu yaakaaree ne dina dem Espagne, ci la leen mu ngi Espagne. Xam nga ba tey fenn.
Ah, wax nga dëgg, ba léegi fan, waaw, dafa anticiper rek.
Fenul, fenul. Maanaam yaakaar gu dëggu tax na nit jënd xari tabaski, mais ku la ne da ngay fekkee tabaski.
Wax nga dëgg.
Léegi nag deal bi nag
Boobu nag waroon na maa laaj nag, waaw.
Ci la deal bi yàqu. Après moo laa dellu Canada, ñu tasaaroo, kañ dénkoon audio ya pour waaj enregistré Ndeye Khady ak jëkkër ji di dénk kooku, ndekki kooku Pastef la, Ousmane Sonko la bëgg.
Ah, jota gaaw waay, da ngay seet lii, ku mës a gis lu mel nii?
Gis Gis nga, wa yamkuruna wa yamkuru la wala xeerul maakirina.
Ma da ngay seet lii.
Moo fa feeñ waaye rayoon neen Sonko, maanaam tëddaloon neen ko, njàdd ko, rey rek a des, malaayka bi ñëw pel paaka bi suñu loxo.
Da ngay seet lii. Ku mës a gis
Léegi nag bi moo laa dénkee kooku audio yi,
ku mës a gis lu mel nii? Waaw.
bi mu ko dénkee audio, ndeke kooku niti Sonko la, kooku yootal ko ba wax ji dem ci Baara Njaay.
Waaw, mais nag Cheikh Ahmed, xam nga nag tey dafa am loo xam ne dinaa ko wax.
Ah.
Mola, Ndeye Khady, Aji, MC, ñoom ñooñu ñëpp ba ci yow mii, yéen ñëpp ay Saalum Saalum ngeen.
Dëgg la de, gisuma woon point bi.
Ma demoon ba Ma demoon, waaw, dafa ndànk rek, ma demoon ba na benn tuddee, xam nga film boobu ñuy wax Dallas, xam nga Dallas, film Dallas ko boy Dallas, xam nga Dallas?
Waaw.
Dallas, yéen Saalum Saalum, dama dossier Adji Sarr dama leen gënoon tudde Dallas, la famille Evin, mais nag dama koy bàyyi titre bi parce que yow Saalum Saalum nga, yow yaa yàq dil bi, dama lay cet ci mbir mi yow. Xam nga sànq gis naa jiji doo jiji dana jéem a tànc ci fenn foo xam ne ba coow la amee ba MC Niass ne ko taraw liis, Adja téye, Adji Sarr téye ko, fàtte nga ak audio ya.
Waaw.
Damaa génn laaj ne leen MC Niass mi jubul. Gars yi na ma ak kenn yàq, ma leen MC Niass xaalis lay wër, day wut marché. MC Niass nga marché Dubaï. Sànq ma dégg la nga sànni benn jiji bëgg laa tànc, ma ne jiji bàyyil tant ma mara nandite ci miir bi.
Du ma nangu sax, du ma nangu parce que fi ma doon tànc baaxul bun, maanaam am na buntu dugg mais amul génneekaay, te man nante la, du ma dugg.
Ndekete booba yow yaa ngi
Maanaam benn buntu la, man bi ma xoolee kër gi, jiji puus ma ba ci buntu kër gi, gisuma palanteer, man gisuma beneen buntu, ma ne ko jiji waxu dugg ma, du ma dugg.
Ma ne ko yow xam nga yow sa wokk Xooli góom yow Jiji. Yow sëriñu nandite nekk ci live bu toll nii nga di ko tànc ci miiru wis bi. Yow Jiji, yow ba Jiji kañ ngay nekk nit?
Ba pare question bi fa mu ko tibbee, xam nga lu ma njëkk a wax?
Nga ne ko waa Jiji foofu laa mën
Kan moo war a wax dëgg? Ma indi ko hadisu, mu ne ma foofu baax na, may ma tuuti. Ma ne Jiji li dërëm jotu ko. Xam nga man dama foogoon wérul, man dama foog ne Jiji dof la, mais ndekk man maa dof. Man mi xool Jiji na ko dof, man mii maa dof.
Sénégal gépp moo ci gën a wér.
Non, Jiji dara jotu ko da, maanaam mag mu réew la rek, dafa réew, mais dara jotu ko.
Léegi ba may taxaw naan MC Niass mi jubul ci complot bi la bokk, parce que moom dafa fekk Adji Sarr yor ab bombe atomique, mu yaakaar ne mën na cee am suuf, mën na cee am taax, mën na cee mos. Ba ma koy wax ñu ne ma da ngay MC patriote la, waaye ba audio yi génnee ba Adji Sarr di wax, ma lu ma leen waxoon, man sama wax jël muus la. Ndekete boobu ñoom ña nga Dubaay duut client ci waxi Adji Sarr ji, ña nga marché Dubaay duut client.
Yooyu sax xëñ na da nga jotul info. Waa kër gi ñoo doon ngénte, invité wuñ ñu, mais butit ya ñaan ni ñun tan yëpp ñu ñëw. Léegi nag xam nga tan day am buur. Noonu la mbir mi demee. Waaye daal ci gàttal pour mu leer, Ndeye Khady lim leen xamal dafa bari, mais moom nit ku am kóllëre la, koo xam ne dëgg lay xeex, te waxi démbam Ndeye Khady foo ko fekk day méngoog waxi teyam, du musa war kàddoom ci àddina.
Xam nga Ndeye Khady bi ko MC seetsee ne ko dama am ay waxu Adji Sarr, dugal Ndeye Khady ci otoom MC di ko déglu lu audio yi. Ndeye Khady daa pare woo ma, ma ne ko moytul MC. Ñu ngi may dégg, Ndeye Khady, ma ne ko moytul MC. Non, ma ne ko MC dóorkatu marto la, dana récupérer Adji Sarr, laxas Adji Sarr, dem seeti ponkal yi fi nekk nga xam ne ñoom mallette yi ñu yore bu ñu ko ubbee da ngay xam.
Mais Akhenaton am na lu ma jaaxal.
Waaw.
Yow bu nit ñi ne weex na nga bañ, te lu ci ëpp yaay am dëgg. Loolu intelligence la wala yow da ngay wax ak Sonko directement mu lay wax li xew? Yow loolu foo koy jëlee? Yow dama la seetlu, bu ñëpp tàccoo kenn nga ne déedéet, ñëpp lay fekk ci déedéet bi ne déedéet la.
Ah, xam nga sànq xawma démb da ngaa dégg, dama dégg nga ne Yàlla bu ñu suratul Baqara nag taxu ko, nag taxu ko jóg, taxul Yàlla di wax suratul Baqara. Al Baqara nag wu ñuy lekk taxul Yàlla di wax. Te ñi ëpp ci askan wi xamuñu, ñi ëpp ci askan wi Yàlla waxul ak ñoom. La vérité est solitaire et la vérité est amère. Dëgg dafa tuumuranke, moom rek moo nekk. Ñu bari ñeme wuñ ko, ndax boo ñemee dëgg il faut nga ñeme wéet.
Dëgg la de.
Képp ku ñemewul wéet ñeme doo ñeme dëgg. Te ma riirandoo topp askan wi, ma riirandoo. Képp ku ci dëkk doo jóg ci ay tolof tolof ak i jafe-jafe ak i bett na ma. Li ma ciy dolli mooy lépp lu may def dama koy def ci sama aqulaahi taala, teg ko ci xam-xam bu wóor, teg ko ci gëstu bu wóor, jël Yàlla doxale ko sama diggante, xool ci njariñu askan wi, natt ko, jël ay paramètres yu bari soog ci am position. Du ma ci amul lu leer, du ma ci avancé. Càmbar googu may càmbar mbir yi moo tax ñaare bu ñëpp jubloo fee ma taxaw fii. Dégg ci nag, dégg ci lu ne, waaye jalu muus la booy wàq di daj. Booy wàqi daj avec le temps rek lépp leer. Lii mooy li am. Ndeye Khady nag xëy na dafa banque, ñoo ko daan dimbali di ko jàppale. Ah, man am
Man may ma sa foofu laa leen meree. Gis nga Akhenaton, nit boo koy jàppale di ko dimbale, nga jàpp ne dafa nekk ci dëgg, nga koy jox sa doole, di ko jox sa alal. Bu demee ba naagu ba daagu ba jàpp ne lii wareef la, ngeen tëj robinet yi, dafay métti. Yéen ak tooñ Ndeye Khady. Da ngeen ko doon dimbale, jàpp ne jigéen la boo xam ne di dëgg lay dimbale, liggéeyam yàqu na, ngeen di ko jàppale, mu dem ba miin loolu, dem ba tàmm ko, bëgg cee dund vie de luxe. Te yéen seen contrat ak nit ñi mooy ku ne Sonko baax na ngeen teral ko. Léegi ngeen bàyyi ko mu fi tërnde ko, moom daf doon nappee ni rek, yéen tam ngeen topp ko di saaga. Xam nga loolu tooñ la. Li ngeen waroon def mooy joxaat ko xaalis mu noppi.
Non, kenn saago ko. Man woo na ma ne ma bàyyi naa Sonko, yàq Sonko lu ne, jëkkër ji yàq Sonko lu ne sama kanam. Man damay wax ak ñoom, ñoom ñi yàq Sonko lu leen neex ci privé, man ak Ndeye Khady ak jëkkëram ñi yàq Sonko lu ne, may ree ak ñoom.
Man nangul leen loolu, man leen am ngeen droit bañ Sonko, am ngeen droit mere Sonko, am ngeen droit saaga, amul problème. Man loolu dérange parce que man démocrate la. Am ngeen ci droit, mais li ngeen amul droit yéen ñaar, Ibrahima Coulibaly, Ndeye Khady Ndiaye, mooy dem ca marché Dubaï ba futtee ko def taatu neen ci marché bi. Loolu amu leen ci droit. La ma leen doon tere moom la ñu def, futteeku taatu neen.
Non mais ñoom
Ndeye Khady xam na de.
Ñoom juum neen, mais c'est mën neen ko defaraat. Problème bi kay mooy yàq neen seen réputation, yàq seen àddina, mais pour defaraat ko, c'est simple: noppi, xam ne deal bi échec na, varié na, robinet bi tëj na, ñu dem liggéey comme tout le monde, liggéey, jaay, jëkkër ji xem dem, jabar ji dem, parce que Europe looloo fa ne. Europe da ngay gis jëkkër génn, jabar génn, ñu jël seen doom yi yóbbu ci daycare bi. Loolu la ñuy def rek mu jeex. Fii Yàllaa fi ne. Ndeye Khady dina fas jom dem liggéeyi, bàyyi projet bi, bàyyi patriote yi, bàyyi lépp, dem liggéey mook jëkkëram. Ngeen xam ne borom jom la ak borom ngor, ndax yéen li ngeen bëgg dafa yomb. Tàmbal am yàgg ngeen arrêté ko, mu sonn fu ne mu wër fa di wax di expliquer, ngeen koy kii. Loolu dafa baax. Yéen nit ñu bon ngeen waa Pastef. Ibrahima Coulibaly dina dem liggéeyi Maroc.
Oh, mais
jabar ji liggéey, luñ am jël. Waaw, lii mooy am, incha Allah.
Maroc de, waaw, Maroc de bari na. Def naa am nañu tomate pomodoro bu ñuy wat pomodoro xuma am Maroc amul wat tomate yooyu. Am na liggéey de Maroc, ay baykat lañu.
Loolu lay def, loolu la ñuy def rek.
Loolu nag.
Loolu la ñuy def, mais man kontaan.
Mais loolu moo gën, loolu moo gën lii lépp, loolu lépp moo ëpp njëriñ parce que loolu dignité la.
Loolu lay def.
Loolu kenn du la jàpp.
Ndeye Khady moom li ma la wax nii lay def, dafay liggéeyi, jëkkër ji liggéey, ñu jël xale yi indi ci yaayam, maamam, mu téyel leen ko Saalum, ñu góorgóorlu. Yàlla waxut kenn dara. Gis nga ñu ci bari Europe dañuy dem di góorgóorlu, seen yaay di dem, seen papa yi di dem liggéey, ñu góorgóorlu ba tabax kër Sénégal. Ndeye Khady mu ngi am jom jooju, mu ngi am ngor googu. C'est problème bi yëpp yéen la. Ndimbal li ngeen arrêté te mu ko doon suturaal, loolu ngeen waruta arrêté. Loolu baaxul, yéen a ko tooñ.
Non, mais Mara nag, loolu il faut ñu arrêté ko parce que 2,5 milliards yu ñu tënk ba takk ko ci dossier ak yu mu yore ba Diomaye ak frère am ñi di ci dox ba loolu ñu war a taxaw ba ñu war koo mën a génne ko ci ko taabal ji, def ko ab débat ba bëgg fee yàq dara Ousmane Sonko ngir bëgg koo xañ xëy na mu mën a gagné élection yu fi am, yàq dara ba nit ñi dootuñu ko wóolu. Loolu tamit foofu nga koy xoolee parce que Diomaye fi mu toll nii dossier bi reelu na tout ça, waaye dossier bu sérieux la, dossier la boo xam ne mi ngi ci palais, dossier boo xam ne Diomaye mi ngi koy topp benn par benn, donte soobuwu ci directement, mais frère am di Aziz moom lañ ci dugal. Aziz mooy buum mi mooy dem ak ñëw. Aziz boobu ak Khoureychi Thiam, ba ma naan Khoureychi Thiam ak Molla ak ñoom ñëpp ñoo ànd ca clinique ba ak ca deret jaak ca wàccu waak yooyu yëpp. Ba ma koy wax dégg naa ci lu ne may leen Khoureychi Thiam mii moo Diomaye benn lañu. Maanaam ba ma koy wax it booba kenn du gëm. Molla ak Khoureychi ay cousin lañu. Ay mbokk lañu ak Alpha Thiam ak Khoureychi Thiam, ñoom ñëpp, parce que politique sociologie la.
D'accord, mais
Soo xamul.
Man famille Diomaye, ki ma ci gën a neex mooy Mansour Faye. Mansour Faye nag ñaar la, bu bokk ak Marème Faye, waxuma kooku. Mansour Faye bu bokk ak Diomaye ndey ak baay. Man axane toon su ma amoon doom bu góor, kooku laa koy tudd, man kooku rek laay topp. Xoolal mook Cheikh Diba ñoo moom réew mi nii, ñooy joxe marché yi, ñooy toppatoo commission yi, kër ga ñëpp moom la ñu gisee. Man fu mu nekk nii, Mansour Faye ku ko laal ma rey sa ndey, aw ma ci masla. Mansour Faye mu Diomaye rek, ku ko laal ma rey. Man moom lay topp, mook Cheikh Diba daanaka ñooy petit président ci réew mi. Ku indi lu am solo port bëgg mu wàññil la douane, ci Mansour Faye ngay dem. Lii ma la dama ko xam, man Mansour Faye lay topp. Contrat bu ne ci réew mi ñoom ñoo ko.
Ah waaw, am na ñu ko wax de.
Moom bu ma nekkee ak moom xarit suma Bamba day maase, parce que yéen patriote amu leen lu ngeen joxe dara, amu leen ko.
Mbaa gaay jaawale wuñ ko Mansour Faye bu Mariam Faye Sall? Mbaa jaawale wuñ ko boobu de, waxoo boobu de.
Non, boobu suma nijaay la, boobu deful dara. Boobu moom nijaay Amadou Sall, suma nijaay la. Mansour Faye bi ak Diomaye Faye ñoo bokk ndey ak baay.
Ok, précisément Mansour Faye.
Ñoo moom réew mi. Man léegi ñoom ñaar rek lay topp.
Ñoo tee réew mi ndax Cheikh Diba ak Bassirou Diomaye Faye dañoo yàgg ñoom ñaar. Abdoulaye Daouda Diallo mooy seen capot, mooy seen patron, mooy doon seen njaate gi au niveau de la direction générale des impôts et domaines. Ba fa ñoom Sonko nekkee, ñoom Diomaye, ñoom Cheikh Diba, Abdoulaye Daouda Diallo moo leen jiitu, moo nekkoon seen capot, nekk fa di xëccoog Amadou Ba.
Ñu def Amadou Ba directeur général des impôts par Karim Wade. Ñu daal Macky Sall, Amadou Ba lu ñu def Amadou Ba des finances. Abdoulaye Daouda Diallo mer. Amadou Ba ñëw installé wu, teg ay nitam. Abdoulaye Daouda Diallo di xëccoo ministère boobu ba mujj gi ñu jox ko ministère du budget. Lañu fa def ñoo ko fa def. Cheikh Diba, Abdoulaye Daouda Diallo mooy poulain. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Abdoulaye Daouda Diallo mooy poulain. Moo tax Abdoulaye Daouda Diallo, Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Diba ñoo koy protéger, mais heure bi dette cachée bi du ci bari responsabilité am la moom. Cheikh Diba ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoo bokk ay mbuus ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo tax ma ne leen Diomaye musta nekk patriote, Diomaye musta projet bi, Diomaye ci système bi la bokk, dafa làq woon, ñu dugal ko ci biir Ousmane Sonko, mu infiltré patriote yi, infiltré Pastef. La preuve, tey bi mu jotee ci nguur gi, ñoom ñooñee la àndal laa bi soo sànni Ousmane Sonko patriote yi ci àll ba, ànd ak ay Abdoulaye Daouda Diallo, ay Amadou Ba ak ñi nga xam ne ñoom di xeex ak ñoom.
Mais noonu Loolu c'est bon, man ànd naa ci ñoom, lu baax la, parce que Sonko dafa dëggu dëggu, foog ñu génnee ko pour mën a def liñ bëgg a def. Sonko du amu fa place quand même, nañ ko génnee, nañ dàq Sonko rek, dàq.
Arrangé wu leen.
Non, arrangé wuñu Sonko moom. Man maa la xamal ne xoolal, man li tax ma bañ Sonko, lu tax bëgguma ko mooy bépp amin bu yomb ci réew mi, Sonko daf koy xeex. Xam nga ko du nit ku baax. Maanaam mosalante biñ nekkee, nga mos ma mos, ma lekk nga lekk, Sonko daf ko bëgg a dagg, loolu baaxul.
Waaw.
Ñaareel ba tegu ci yow axana Yow alxuraan gis nga yàlla bi mu ne ittaqullaaha haqqa tuqaati, moom ci boppam yàlla dafa dem ba xam ne munuñ ko, mu ne ittaqullaaha mastataatum.
Baaxul yi gars yi de.
Sonko ñëw naan ñu jub, jubal, jubbanti. Man jubuma, jubaluma, duma jubbanti. Moo tax bugguma Sonko, deful tooñu ma. Maanaam jub, jubal, jubbanti gi mu nekkee nii, su fekkoon loolu dëgg la, Cheikh Diba li muy def nii dina ko mën a def ci réew mi. Bu fekkoon jub, jubal, jubbanti bi dëgg la, Mansour Faye mi bokk ak Diomaye ndey ak baay dina mën a def lii ci réew mi. Bu doon jub, jubal, jubbanti la ñuy topp, man li may mos nii dinaa ko mën a mos. Man buñ jub, jubal, jubbante, lu may mosee man?
Doo mos de.
Moo tax Sonko bugguma ko. Te fii incha Allah ñoo moom suñ Sénégal, duñ ko fal. Waaw, fii moom duñ ko fal, joxaat Diomaye réew mi moomu ko gënal. Bien vrai que réew mi demul, amuñ benn projet, waaye dineen sant yàlla, dineen mos. Projet moom amu fi. Fii daal kenn kuy liggéey laa fi gis muy Déthié Fall. Déthié rek mooy liggéey. Saa Déthié Fall kenn liggéeyu fi.
Léegi.
Léegi nag Diomaye moo ñu arrangé.
Xam nga Xam nga jubal googu moo ñëw ci fonds politique yi. Xam nga fonds politique yi waxagoo ci.
Ah, dégguma.
Allo, de fonds politique yi. 100 milliards yi, fonds politique 100 milliards yi. Moo indi coow li di.
Ba tey
Ndax waa ahlu mos, ahlu mos.
Man Maanaam lépp lu jëm ci fonds politique bi ñu war a ci waxee, dégguma.
Ahlu mos.
Waxal ak nit ñi, mais man dégguma la. Billaay duma ko dégg. Fonds politique bi arrangé ñu. Ñu ci mosal ñun ñëpp, nga ne moom ngay tudd ak Sonko. Xaw ma, dégguma li ngay waxal.
Mais fonds politique bi dañ cee d'accord ak Diomaye, ñun dañ cee tënkoon ak Diomaye ba tënk ba d'accord.
Waa loolu balaa fonds politique bi di teew la.
Waaye Diomaye dafa bëgg
Non, attends, Akhenaton, balaa fonds politique bi di teew la, mu ngi mel ni ma ñàkk di rêve naan bu ma amee xaalis damay tabax Touba, damay nangam, mais loolu rêve la. Mais bu ñu demee ba jàkkaarloo fonds politique, nga bëgg a ñëw régler ko, mënta dem. Fonds politique bi dégguma la, réseau bi baaxul fii ba suba, dégguma la. La ilaha illallah.
Dañ naan yàlla huit milliards, 100 milliards par at, 100 milliards.
Ah, Akhenaton, yaa ngi yokk sa ma foog ne 12 milliards la.
Loolu benn pàcc la, benn lanc la, moom lañ sànni askan wi, poudre leen ko ñuy wax. Dafa am lanc yu bari, dafa bari ay fonds spéciaux, fonds de solidarité africaine, fonds politique.
100 milliards ci fonds politique dem ci Diomaye jot na nag.
Ah, dafa am ay rallonge yoo xam ne mook Cheikh Diba rek ñoo koy seq. Saa su kees gi jeexee, mu ne ko duyal ma, mu di ko duyal. Léegi nag dafa am détournement du budget, parce que fonds spéciaux yi bu ñu koy voté dafa am montant bu ñu joxe, mais daf koy ëpp. Dafa am ay transfert courant yu ñu def yoo xam ne ak ay fonds spéciaux yoo xam ne dañ koy voté ci budget bi, mu nekk benn marge boo xam ne amul destination. Dañ koy recycler après yóbbu ko président de la République, ñu di ci fay député yi fi nekkoon, président yi fi mas a nekk yëpp. Fonds politique bi, xam nga lu mu daan jariñ? Di ci dimbali yenn nit ñi, di ci ger yenn opposants yi, di ci ger yenn médias yi, di ci ger même député yi nga àndal.
Député yi nga àndal ba am majorité, député yooyu da nga leen ciy mosal chaque fin du mois ngir loi boo indi ñu voté ko, dañuy gëmm di voté. Fonds politique yi dafay servir pour que nga mën a pour say propre député, ndax député dafa am doole, bu ko neexee mu ne loi bi nga fi indi xool naa ko mais voté wu ma ko. Chantage la, nga jox ko, nga mosal ko mu voté. Dañ ci daan guerre député yi, fonds politique yi, pour ñu voté.
Mooy comme député yi bu ñu demandé ñu mosal leen ku ne 50 millions, 4 4 ak yooyu, mooy fonds boobu.
Mooy fonds bi, 4 4 yii ñu jëndal député yii nii, 4 4 yi nga gis nii El Malick jënd ko, Diomaye moo joxe autorisation par le secrétaire général de la présidence, autorisé jënd il fonds politique bi la xaalis bi jógee.
Oh, mais fonds politique yi am na solo. Ah, yow yaa ngi wax avancement réew mi, mais man nekkuma fa, man maa ci avancement poche yi. Yow maanaam réew mi la ñor, man suma bopp moom ñor, parce que man nitu intérêt la. Léegi kon oh, ok, léegi fonds politique bi bu Jomaay bi nekkul benn 12 millions wala 4 millions, presque 100 milliards la ci at bi.
Ma ne boo ko dajalee lépp nekk ci loxoom, ay fonds yu bari yu ñu dajale teg ko ci loxoom ak ni mu koy da koy yokk ba jeex, da koy yokk. Boo ko dajalee cumulé ko ci at mi mat na 100 milliards. Moo tax Diomaye bëggul ku ko tudd.
May ma tuuti ma def benn discours.
100 milliards.
May ma tuuti ak xanatan Aziz Faye, maa ngi lay jéggalu fan yii yëpp li ma doon wax man teyuma ko, daf fekk rek ne seytaane daf may jàpp. Mansour Faye, yow it ku baax nga. Jomaay, sa yaay moo gën suma yaay, sa papa moo gën suma papa, man yaa ma gën. Lépp lu ma leen doon wax fan yi maa ngi koy jéggalu, xaw ma woon ne fonds yi nii la bëri. Fi ngeen may gis nii nag, man patriote yi bugguma leen, ànduma ak ñoom, bokkuma ci ñoom. Waaw, fan yii la rek ñu kii, waaye man na ngeen xam ne même ma def discours, mais ma bu ma yàqal. Jomaay, na nga xam ne man nit ku baax laa, ku amul benn problème. Man bokkuma patriote, bokkuma Pastef, bokkuma, ànduma ak Sonko. Waaw, den lay sosal rek ne workat nga, doo workat, da fekk rek ne nguur moo kii. Xam nga sa Yàlla bi muy wax nguur, parce que xam na ne ku langaamu du bàyyi, loolu rek la. Mais man dama lay comprendre, yooyu yëpp lu ma mën a layal sénégalais la ne nguur a neex bi nga demee ba yegg mënatoo bàyyi, loolu du problème. Toogal Diomaye Faye, toogal, toogal ba mu neex la. Te dina la xamal ne patriote république bi nga def nii lu baax la. Patriote yi gëmutoon xeex bi, nga xam ne dara ñoru leen, yow la ñuy àndal, duñu rus, duñu ragal. Ñi nga xam ne placé leen gën a réew mi, yow la ñuy àndal, yaa fi ne. Républicain yi nga xam ne war neen Macky Sall, nguur rek a leen ñor tam, ñu ngi la rang. Kon kay yaa fi ne. Fay ko fay biram penda waagaan dëgg-dëgg. Gis nga li Yàlla def, mënoo woon a gañe sax jigéen boo taxawaloon élection. Loolu mbiri Yàlla la, waaye même Yàlla tam moo jaarale Sonko mu joxoñ la nga falu. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Xanaa tan dama may ma wax ak Jomaay bu ma yàqal suma marché, man ci lii laay dund.
Non, man kay yàqalu ma, man yàqalu ma, maa ngi ne tekk fi mu toll nii, man kay yàqalu
Wax lu baax ku baax moom moo ne ci réew mi, wax lu baax ku baax. Jomaay nit ku baax la, dama koy waxal lu baax. Dëgg maanaam ñàkk charisme bi ak ñàkk xorom bi ak ñàkk mën a wax bi, loolu tam du dara. Yonent Yàlla Moussa mënutoon wax, Yàlla dafa yónni Haarona mu wax. Kon kay boo mënta wax, Jomaay wàcc nga, ab yonentu mënutoon wax. Beneen bi mooy le fait que ngay dem Touba mu yaraax ba mel ni dëju meer, loolu tam du dara. Waa Touba seen bopp ñoom la seen bët neexul. Un gi axe day mel ni damay fen, dama may ma wax. Xam nga Jomaay fi mu nekk nii ñëppay
naxante lay déglu, ma yàq sa affaire.
Waa yàpp bu ñor la rek, ñëppay mos, may ma dem mos sama wàll. Ok, maanaam Jomaay dem bi ngay dem Touba, waa yàpp bu ñor la de, ñëpp a dem de. Ñii ngi dem guddi, ñi di dem bëccëg. Man nag ci ñiy dem bëccëg laa bokk. May ma rek.
Gisoo démb kii, waaw, ñu mosal, waaw, mosal.
Waaw, kon Jomaay dem bi ngay dem Touba muy wéet noonu, kenn du ñëw, loolu du dara, loolu moom yàgg na fi. Waaw, Ousmane Sonko dem bi muy dem dëkk bi yëpp génn ba sëriñ bi di ko wax, loolu tam du dara, Yàllaa koy maye. Donc lay digal daal te di la ko yedd mooy na nga xam ne 2000 élection bu ko puus ci réew mi, ku la ne mënoo gañe mu ngi lay nax. Réew mi yow leen àndal. Élection bi bàyyil date bi normal nga dem sëgg bëre. Yaa juddu tey, yaa màgg tey, yaa ëpp doole tey, boo demee élection lekk ko. Yow doo moroomu Sonko. Yow yaa ngi dégg fay. Bu ko defee su loolu weesoo, patriote yi ku la ci tooñ tëjal kaso, ñoom ñëpp tëj leen. Ay làmmiñi daaro bu leen génnee. Dëgg la sa li ñu wax aayul, am na ñu gën a aay, mais liñ bokk ci Sonko rek war na tax nga jàpp leen tëj leen, parce que ñi képp ku bokk ak Sonko bu ne xee rek tëj ko.
Nag yow.
Loo def yaa président de la République, tëj leen ñoom ñëpp.
Conseil yi ma ko jox nag, yow sa conseil yi
Ah axa, loolu laa doon wax, appel la pour Jomaay woo ma, ma jubóog moom.
Non, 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 conseil yu baax nga yow, Diomaye da laa war di déglu. Conseil yu am njëriñ nga koy jox.
Dama ko bëgg, man dama bëgg Jomaay, dama ko bëgg.
Waaw, daf laa war di déglu, ndax conseil yi nga koy jox ni conseil yu baax a baax la, ndax am na doole, nit ñi bëgg nañ ko, te bu jàppee rek mën na koo gañe. Da ngay góorgóorlu fexe ba naxanteeg moom mu jàpp rek.
Si si.
Da nga koy
Patriote république la woote, patriote république, patriote république yëpp la boole, Macky Sall ak Jomaay, Sonko lay for Jël mbooloo mi dem yoonam.
Patriote république.
Te xam nga fu mu nekk ni mu ngi négocier ak mu ngi négocier ak jéem a fexe.
Patriote république wax nga dëgg de.
Xam nga dafa defoon benn njuumte, mooy bi Macky Sall doon dem uni, daf ko doon xeex, ñëpp woo ko, ñoom su mbaalo, ñoom Baro woo ko, ñaan ko njëkk mu bañ. Alassane Ouattara sax woo na ko mu bañ. Mais bi mu juumee nag, réglé waat na ko, réglé ko, réglé ko ba gisee ak Macky Sall, mu ngi négocier, mu ngi waxtaanaat ak ñeneen. Xam nga génne neen Mansour Faye Sall, génne neen Tahirou Sarr, ah yooyu yëpp génne neen leen. Mu ngi négocier pour Macky Sall jéem a jox ndigal Abdoulaye Daouda Diallo da kii ka ak Farba, ñoom ñëpp ñu jàppale Jomaay pour élection yi. Ci lii leen nekk. Waaw, mu ngi négocier. Kon xam nga mu ngi góorgóorlu. Jomaay ngi góorgóorlu, te képp ku bëggoon Sonko dëgg woo nga doonoon naa fekk da ngay dem ci Jomaay, te loolu du dara, loolu du dara, loolu politique la rek. Waa politique la, politique la. Xam nga El Malick Ndiaye gor la, bi toogu Assemblée nationale jote dafa wàcc, mais loolu bëriwul. Waaw, dina am ñoo xam ne faaw ñu dem, parce que tam xeex dafa métti. Xeex 2021 ba yegg ci nguur, àndaat ak Sonko di xeex, xeex bu kenn xamul fenn la jëm, neexuta neexuta topp tam, ñu waxante dëgg. Loolu la. Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Kon daal il faut que
Yow sa dëgg yi du ma arrangé. Tàggatoo rek ma tëj live bi, ñaan naa la ko. Yokk neen 18 minutes, tàggatoo rek ci njëkk ak teraanga, ma tëj live bi.
Waaw, loolu moom, waaw, bàyyi ma def noonu, bàyyi sa programme, ndax sa programme bi moom xam naa ne moom ñor na la lool. Di ñaan Yàlla moom Diomaye bi ngay waxal mu déglu la, dégg la te topp la ba li nga ko digal yëpp mu def ko, mooy jàpp bis, ndax am na doole bu mu dajal rek, dégg nga maam, duma loolu nag na ci bàyyi xel. Waaw, comme moom màgg na léegi, juddu gi màgg léegi, man léegi duma léegi, kooku war naa mën a jàpp bisu élection, ndax élection yi nag askan wi ko moom, te askan wi li koy def askan wi mooy nekk sénégalais. Nekk sénégalais, carte d'identité moo koy firnde ak mën a voter, mën a fal ak folli. Kon élection du loo xam ne danga koy tuxal wala nga di ko waaj, saa soo ko jekkoo def ko, boo ko jekkuwul aj ko. Loolu ab république du ko dox. Mënoon a yow dañ naan républicain patriote nga. République boobu dafa am lu muy tekki, mooy taqoo ak wàccoo ak li nga xam ne mooy charte réew mi, mooy li loi yi wax ak constitution bi nga di ko def. Waaye mënoon a républicain laa te boo war a jàpp bisu élection doo ko jàpp, doo wax ak booy tukki làqatu ne damay tukki voyage privé ci suñu avion, fekk da ngaa faju dem Londres.
Non, loolu du dara, dafa feebaroon, Dafa demoon faju ji, mais gisuloo bi feebar bi génnee dem na Tiwaawoon kamafule yooyu, mais dafa feebar, c'est tout. Moo tax muy laaxatu, parce que yéen da ngeen bëri wax.
Waaw, waaye
Yéen bu ngeen ko yëgee da ngeen koy catu mu dee. Léegi dafa feebar, mu dem faju, c'est tout.
Kenn ku deekee Yàlla bu mu deekee soxla moom mooy bala moo dee rek, il faut ñu dem ci làmb ji, il faut ñu bëgg ba mu jàpp benn élection dee kay dëgg woon nag mu jëmaay kay mu dee rek bu élection ak moom. Kon daal amoon naa mbégte lool nekk ci sa live bi, ndax live boo xam ne comme ni ma ko waxee rek, da nga ree, da nga wax lu am solo, da nga wax ci xam-xam, da nga loolu nag, loolu sama nit la, macha Allah. Di am mbégte lool donc ci tàbbi ci sa keppaango gi, di yaakaar ne daañu si gën a bari tànk, parce que jotaay bu ma neex la. Di jaajëfal say ñi nga xam ne dañ lay toppit, ñoom maa ngi soog a xam lu tax ñu di la topp, foo dugg ñu dugg fa, parce que da nga fa jëlee xam-xam, da nga am mbégte. Loolu it lu amoon solo la ci waxtaan. Kon di ñaan Yàlla mu defal ñu dégg te xol yi jàmm ci réew mi, ba lépp loo xam ne mébét nañ ko mu mën a sotti ba nekk njëriñu Sénégalais yëpp. Yow it Yàlla yokk la, yokk la kàttan, guddal saw fan, yokk mbooloo mi lay topp. Li ngay wax it Yàlla def ci barke ba mu mën a am njeexital ci askan wi ba ñëpp mën cee jëriñu.
Amiin.
Di la sant bu baax, di sant sa followers yi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, di joxe Di joxe ndaje fan yi rek, incha Allah.
Kontaan naa.
Fii la ëppee, am nañu mbégte lool, macha Allah, yal na Yàlla.